Waaw, foofu bala may ñëw ci bi ma bindoon jagleel ko justice, dinaa ci indi tuuti rek jàngat. Mën naa wax ni sax àtte wuñ ko, waaye dañu ko àtte ñàkkal. Parce que lu toll ni juge, bu sa moroomu juge dogalee dara te teg ko ci droit, bu fekkee dem nga bay effacer loolu mu rëddoon, boo ko effacé war nga rëddaat.
Waaw.
Waaw, mais moom effacé ne waaye rëddul. Loolu nag ñu jàpp ne njuumte gu rëy la, parce que tak li may faral di wax ni article yi nga xam ne moom la ñuy sukkandikoo ak ay loi ngir di mën a àtte, ay nit comme ñoom ñoo niitoo ci seeni xel, waxtaan ba juboo, bind ko, def ko ci ay xët, tënk ko muy ay loi, ay article, ñu bàyyi ko fi ñu koy sukkandikoo di àtte. Damay faral di wax ni nag, ndax xel moom sunu borom da koo yemale ci ñooñ démb bàyyi ñooñ tey, wala ndax xalaat sunu borom da koo yemale ci nitu démb rek bàyyi ñooñ tey? Kon nag jot na ñoom juge yi ñuy demee ak seen conscience, di dem ak seen xel, parce que dafa am loo xam ne ñun donte jànguñu droit, waaye fu tooñ am ak ki ñu tooñ, nit ku ànd ak xelam bu xoolee rek dana xam yëf yi ni mu war a doxe. Ñu xam ni réew mi, ni ma koy faral di waxee ni boo demee ba jàpp ni yaa gën a yeewu ñëpp am réew, nga dem ba jàpp ni yaa gën a muus ñëpp, yaa gën a yeewu ñëpp, jamono yooyee yow mi koy xalaat, yow yaa ngi ci sa digg guddi di nelaw. Ma bëgg ñu gën a bàyyi xel sénégalais yi, gën a bàyyi xel askan wi, gën a bàyyi xel métier mi ñu yor muy métier justice, parce que damay wax ni sunu borom bu fekkoon am na métier, dañuy wax ni métier mooy àtte. Juge bu mag bi ku ne xam na ni mooy sunu borom subhanahu wa taala. Te lépp lu ñu fi àtte fii ci àdduna, ëllëg sunu borom dinañ taxaw ci kanamu sunu borom àtte ko fa. Kon nag dama leen di wax ni àtte yi ñuy àtte, bu ñu demee ba mënuñoo ñàkk àtte, àtte yi ñuy àtte nañ ci feeñal maandu. Li ma ci dolli, ma leen di wax ne nañu wàññi ni ko nit ñi jàpp di tëj ci kaso yi, te bàyyi xel ni bis dina ñëw ñu tëj leen ci bàmmeel yi. Loolu rek laa fi porox ndollu laa ci doon sànni comme ay kàddu. Jërëjëf sëñ Cheikh.
D'accord, kon ñu ñëw ci li nga xam ni moom nga jagleeloon wàllum àtte, muy taalif boo xam ne defoon nga ko ci wàllu googu, ñu bokk déglu ko.
Waaw, dama doon wax ni ba tey ràññeeguñu ñi jariñ réew mi ak ñi seen yitte di jariñoo réew mi. Ñi jariñ réew mi ak ñi seen yitte di jariñoo réew mi, coqam ñu ne ko furaas, ñun ñu ne këmm ni karaas. Wolof ni bu ndox tuuroo an bàq des, borom xel ni déedéet, roote waata fa sës. Maam booy àddu ni ganaar su wéetee ci walandoo gës, ñu ne waaw, mu ne waaye lu tëgg dina mos a tas. Toftal ca ni ànd bu ay fen sos yàgg-yàgg ay war a koy tas, ku ñuy jiiñ dëmm ngay socco yel liir, kenn mënta setal sab der. Suux lu mbër fakastal jàmbaar, fàtte ni ginnaaw bukki mbaar terewul mbaar di mbaar. Ana kiy taaw mi mbaar? Xanaa dëgg. Saay-saay si xoqatal yoon ngir yokkatloo dëgg, na leen bir ni bëri déggu garab terewul picc tàgg. Jàpp sama sàcc mu wëlbati ko di ma yuuxoo sàcc, xalaas kii moo ñeme gàcce. Maam booy dellu àddu ni eey waay, ñu ne gees, mu ne wër gën taxut ab doga mokk, justice baa ngi soox ndeku dëkk sokk. Sëñ Soy bu loolu laa ci doon borom looloo ci justice.
Macha Allah.
Di la xaar ba xam, parce que am na yeneen yoo xam ne sax bind nañ ko ci.
D'accord.
Waaye lii benn kii bu ndaw la woon rek.
D'accord.
Ñu ko doon barkeeloo ci justice.
D'accord, dégg naa ci Mame Boye, dégg naa ci itamit mu mel ni am na kàddu goo ci yoo ci dugal yoo xam ni kàddu yi wolof la. Maanaam lii ci ban jamono nga ko defoon?
Waaw, mën naa wax ni jamono bi ma ko defoon yàgg na. Waaye dëgg dëgg actualité taalif bi, mën naa wax ni jamono yii la. Parce que dama ne wër gën taxut ab doga mokk. Justice baa ngi soox nekku dégg sokk. Décision tay bii nga xam ne moom la juge yi jël dafay dellusiwaat ci wax ji ma waxoon ni wër gën taxut ab doga mokk.
Waaw.
Ndax su fekkee ni dañu teg ay daan ci citoyen sénégalais, ca jamono yi ñu koy teg daan yooyu salfaañe nañ ay droit am, ay àqam ak yelleefam. Ñi nga xam ne ñoo koy layool, bi ñu defee recours ñu delluwaat, juge bi leen siise sukkandiku ci ay droit ak respecté, sukkandiku ci ay loi, respecté droit yi citoyen bi nga xam ne moom la ñu tooñoon, ba jël décision jox ko dëgg. Bi loolu amee, ñu gis agent judiciaire bu l'État Daal di ni dafa bañ dogal boobu. Ba waral ñu demaatoon Cour suprême. Cour suprême nag, bu ñu ko waxee, ci sama xel mu gàtt, dama jàpp ni moo supérieur ñëpp.
Waaw, Cour suprême.
Waaw, moo supérieur ñëpp.
Waaw, maanaam fa la fa mooy daj dëpp.
Mooy daj dëpp gi.
Waaw.
Kon bu ñu demaatee ba daj dëpp gi.
Dëpp.
Daj dëpp ga.
Dëpp.
Waaw, daj dëpp.
Waaw, ah, moom daj dëpp gi moo mujj dëpp.
Waaw, daj dëpp gi moo dëppaat ni léegi nañu delluwaat. Fan la ñuy delluwaat? Ñu ne dañuy
dem ci moom daa waroon a dëpp.
Waaw, xam nga terminus, ku fa àgg da ngaa war a wàcc.
Loolu la.
Boo wàcc tamit, oto foofu lay taxaw moom. Noonu la yëf yi demee. Ki ñu waroon a létt wala mu firiñu, dañoo bàyyi ak sunu jub.
Ñu wéy ak suñu jub.
Waaw, moo tax ma ne justice baa ngi soox ne ku dégg sokk, ndax bu justice taxawee dogal te li mu dogal mu sukkandiku ci ay article ak ay loi yu wér atte ko, nga taxaw yenn beneen yow beneen juge dindi dogal boobu, te mënoo ni dogal bi lii moo tax ma li tax ma dindi ko, lii laa fi teg. Normalement bu fekkee da nga koo dindi, da ngay wax lii laa fi teg, parce que damay wax ni chaque jour réew mënta dox mukk te amul justice. Te dëgg gi moom Yàlla moo ko moom. Te ñoom bañ leen fay teg ngir àtte dëgg moo tax. Te àtte dëgg boobee ñuy def di ko sukkandiku ci ay loi, seet seen diggante ak seen borom, mooy tax réew mi mën a nekk ci stable. Réew mi mën a dund ci jàmm, parce que dañuy wax ne fu dëgg amut, bu fa jàmm yendoo tamit du fa fanaan. Kon nag bu ñu demee ba jamono yi àdduna bépp, parce que du ma ne Sénégal, waaye àdduna bépp tey ñoo doon xaar seen décision. Mu mel ni kon dañ ñoo buuxaat ak sunuy bagage, nañu delluwaat leen. Moo tax ma ne justice baa ngi soox ne ko dëkk sokk. Am na feneen fu ma wax ni saay-saay si xoqatal yoon ngir yokketloo dëgg, ne leen bir ni bëri dégg garab terewul picc a tàgg. Booba dama amoon espoir ci sama justice su réew. Bari ñoo xam ne dañu leen di xëpp.
Waaw.
Ñii di leen xupp ngir ñu bañ a def seen liggéey.
Ñii dañ leen xupp, ñii ñu xëpp leen.
Ñii di leen xëpp ngir ñu bañ a def seen liggéey. Ma jàpp ne ñoom juge yi, ñoom magistrat yi, war nañoo am courage xam ne lii seen métier la. Ñi leen koy def la du seen métier. Tey président bi nga xam ne tey moom la fi Yàlla teg, ay droit moo ko fal. Kon bu ñëwee di foowe droit, ñooñ droit croiser les bras, xamuñ lan mooy droit.
Ñooñ droit croiser les bras.
Xamuñ li droit. Dama ne.
Te dañoo war a am.
Président Macky Sall ci boppam, droit moo ko fal.
Waaw.
Kon bu ñëwee di fowee droit, ñi nga xam ne ñoo ŋànk droit croiser seeni bras, ñoom xamuñ lan mooy droit.
D'accord.
Ma yaakaar ni lépp lu mu ko jaraloon pour salfaañe justice, salfaañe dëgg pour mën a am li mu bëgg, waroon na leen a jaral lu ko raw pour mën a sàmm justice, pour mu gën a tege ci dëgg.
Moo tax li nga riim foofu ma doon riimaatal li nga riimoon ci wàllu droit. Ñëwaatal ci droit. Loo wax nga ni lan ci loi?
Dama ne Waaw, dama ne président Macky Sall, droit moo ko fal, dañ ko fal ci droit.
Macky Sall, waaw. Waaw.
Kon bu ñëwee di fowee droit, ñi ngan ko droit croiser les bras, xamuñ lan mooy loi.
D'accord, kon ma tegal la ci ni ñoom ñoo ko def muy seen choix. Kon buñ ci xool qui que ce soit.
Waaw.
Comme ñoo ko def muy seen choix.
Buñ ci xool Waaw, loolu moo doon dëgg.
qui que ce soit. Nañ ci àtte dëgg rek.
Waaw, moo tax ma doon wax ni saay saay si xoqatal yoon ngir yokkatloo bëgg dëgg, na leen bir ni bëri dégg garab terew picc tàgg. Ñoom ay picc lañu.
Est-ce que
Lu garab bari bari dégg, maanaam lu dëgg tàng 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 tàng, kenn waru leen mën a tere àtte loolu. Ak lu péraction bi bari bari, xupp bi xëpp bi lu mu bari bari, dañoo war a sukkandiku ci dëgg parce que lu ñu waatoon la. Te bu ñu bàyyee li ñu waatoon def li ñu leneen rek, mooy trahir nañ seen bopp, trahir nañ seenu askan.
D'accord.